Waaw, mi ngi noonu, dellu nañu nag daal di ñëwaat deuxième partie. Xam naa nag dañuy daal di tàggatoo, ndax li ma naan li nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee muy jafe-jafe askan bi di nawet bi nga xam ne mooy inondation. Ah, wax dëgg Yàlla mënta ñàkk itam ñu waxtaanee ko. Ba tax na ki nga xamante ni suñu ndaw la woon itam muy drapeau Sénégal di suñu symbole, li ma naan moom saa su nekk rek mu ngi ci terrain bi. Gis nga ko tey dafa demoon ci terrain bi nag, dama naan nag ki nga xamante ni moo ko dox ak moo ko gis rek moo mën a wax la fa xew. Xam naa ma bàyyi ko mu daal di dugg rek. Seck Ndaanaan, boo paree rek nga daal di ñëw, ñu ngi lay xaar, ndax loolu dafay am solo Mamadou Pène. Ndax gis nga ko ki nga xam ne sunu ndaw la, mu ngi woon ci terrain bi di Seck Ndaanaan. Seck Ndaanaan, mu nga egsi, sama symbole baa ngi noonu, ci inondation yi la yendu. Ay ca bisimilah, ak bëri feem nag, moom itam bëri feem la def nag, macha Allah. Seck Ndaanaan a ngi noonu, gis nga ko la mu jëli woon. Ndeysaan, la mu jëli woon la ñu andi.
Pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci inondation yi.
Mi ngi noonu. Am Seck Ndaanaan, ndax li ngay def it am na solo.
Waaw, noonu daal laa leen nuyoo tey.
Vraiment c'est bien beau, am na solo. Li ma naan li ngay def itam am na solo ci terrain bi, ndax saa su nekk rek yaa ngi ànd dugg àndandoo askanu Kër Massar di dem ci li nga xamante ni mooy metti, moom la ñuy waxtaanee. Seck Ndaanaan, xam naa li ñu dese bariwul, ndax itam dañ lay bàyyi rek nga daal di wax li nga xam ne moom nga gis ci askan bi ak jafe-jafe yi ñuy dund, ak yéen lan mooy seen saafara ci askan bi.
Waaw, di waxaat asalaamualeykum wa rahmatullah IRA TV, asalaamualeykum wa rahmatullah àdduna, Afrique, Sénégal. Di ziar ñëpp, kilifa diine, kilifa aada. Di santaat Yàlla, julli ci Yonent bi salaahu salaam, sant sumay ñaari waajur, di sant waa plateau bi yëpp, di leen kontaanee. Soxna Aram, tey nag laaj nga ma question boo xam ne macha Allah moom mooy actualité fi mu nekk nii ci réew mi, muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbënd mi, muy inondation yi, mu nekk lu metti loolu, lu tar. Ma ci ànd ak équipe bi nga xam ne mooy équipe Jàppo ak Assome Diatta, ñu ne ko Aminata Assome Diatta, tubaarkàlla, ñu koy tuddee équipe choc. Waaw, équipe boo xam ne gars yi bu ñu àndee macha Allah da nga naan ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, équipe choc, ndax déggoo gi ñu déggoo. Kon mu nekk lu am solo ci képp koo xam ne rek da ngaa yor équipe. Équipe dañu war a déggoo, et puis yenn këtu xëdeen dañoo war a yëgoo ndax day oyof. Tubaarkàlla, di ziar ki nga xam ne mooy le DG Fall Baaf, di ziaraat bu baax tamit CC mi nga xam ne mu ngi ci wetu ministre Assome Diatta, di ziar bu baax a baax Fall no problème, maa ngi koy bëggee. Tamit ki nga xam ne mooy Babacar Soxor Siso, kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, di tailleur boo xam ne styliste la macha Allah. Waaw, moo dégg nga sam père moo dàqa ñëw ci Sénégal. Waaw, tubaarkàlla. Kon moo ngi noonu. Babacar tamit nekk ci wetu ministre bi. Tey su ma demee ban jege leen di ànd ak ñoom di liggéey, di ci jàpp sax laa wax, ndax affaire bi c'est pas que boo nee liggéey dañ naan dañ lay fay weer, mais dañ ne képp koo xam ne doomu jeune nga, ñu ngi lay woo ci liggéey bii nga xam ne mooy jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci ndox mi. Man nag drapeau Sénégal ku nekk xam ne yu mel noonu moom kenn du ma ko dégg ñaar, du ma ko sax la, waaw, xaar ñaari yoon ba mu waaw tubaarkàlla. Te ba ma ci Babacar woowee tubaarkàlla damaa bàyyi lépp, moom it mu bàyyi lépp, ñu nekk ci. Waaw, di tàllal Yàlla nag loxo. Waaw, tubaarkàlla.
Loolu itam dafay am solo tey dañ ko waxtaanee.
Waaw.
Jafe askanu Kër Massar. Ak képp koo xamante ni rek yaa ngi ci mbënn mi. Ñuy wax assainissement am na solo, yéen fi ngeen aw ndax assainissement ba baax na wala baaxul? Ndax bu baaxoon, defe naa sax doo fa dem. Ndax assainissement bi defe naa ni defar nañ ko, waaye moom zéro ñoo yem.
Dëgg la. Tey boo dee xool, mun naa ne diwaanu Kër Massar yëpp li ñuy jooy mooy tubaarkàlla canalisation.
Am na solo trop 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 trop. Gars yi nee nañ bëggatuñ lekk, bëggatuñ naan, soxlaatuñ ko, ndax buñ amee maanaam canalisation danañ ku ci nekk kër go dugg am na ay góor Yàlla yoo xam ne mën nañoo liggéey ñëw indi ci biir kër gi. Mais nag di nuyu waat ki nga xam ne mooy son excellence le président Macky Sall ak sunu yaay Marème Faye Sall ak député yi, ministre yëpp, maa leen nuyu di leen wax ne nag tubaarkàlla canalisation Kër Massar soxla noonu ko trop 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 trop. Ah tamit rawatina ay côté Alaaji Paate, ah su ma limee sax damay juum, ah mais Kër Massar ne boo nee Kër Massar rek tënk nga lépp tubaarkàlla, macha allah. Da ngay dugg ci kër sax soxna Aram, sa yaram wi daw, doo bëgg lu dul jooy, mu metti metti wu doy waar. May waxaat tamit borom doole yi, boo ñëwee ci gox jënd terrain dem, ah man drapeau Sénégal nag sama xalaat rek laay wax de, ñëw gis koo xam ne néew na doole ba nga xam ne kii ku néew doole la, tamaa ñëw jënd pàq ci wetam ngir Yàlla li laay war sol, may ko mu miire, yow nga yëkkati fondement garaawul, may ko mu miire, boo ko amee mën ko def ko te Yàlla tax.
Nee na tey jii am na ñoo xam ne ñi leen jaay terrain yi ñoo gàddu seen àq. Parce que boo jëlee terrain foofu amoon ndox nga xam ne nab la. Foo xam ne bu fa nit gas def fa ay millions taxaw takkale ba liggéey fa. Fekk li ko jaay dara baaxu ci, bu ci dëkkee ndox mi fekk si ko. Loolu itam defe naa àq la.
Waaw, loolu tamit àq la, ndax di jaay ni terrain te waxoo ko la fa nekk, jël terrain bi mu leer na am na ay mbóot ci suuf, nga jël mbóot yëpp suur ko, gëmloo ko loo xam ne amul, ah jaay ko ko, nawet ñëw mu sonn ci loolu, yow nga ne tër génn Sénégal ndax ay millions la lay fay. Loolu àq la, te àq dafa yéeme. Àq sunu mag ya tubaarkàlla nga koy laaj, ñu bëri kale nañ fii Sénégal, àq moo leen tëral. Ordonnance bu nekk jënd nañ ko, sëriñ bu nekk dem nañ fa, fekk ki leen di faj moom la ñuy dendal ne ko baal ma àq, mu ne la ko baal naa la rek, mu oyof tollu. Àq jaay dañ koy xeeb, mais àq baaxul. Man de drapeau maa ngi ziar ñëpp, di jéggalu ñëpp àq, di leen baal àq, Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Waaw, mais daal.
Drapeau ma daal di bàyyi rek nit ñi daal di teg tàggatoo fi nga génn nooy na, xam naa dinañ ci xuusaat ndax itam ak dafa sew. Kon Yàlla nañ ci sunu borom daal di musal, daal di ñuy may rek ñu yërëm ñi nga xam ne ñoo nekk seen loxo daal di gàtt lool te mënuñoo tàllal ca kaw. Ba tax na rek Mamadou Pène, ma bàyyi la nga daal di tàggatoo, ñu daal di tàggatoo rek ba mardi prochain incha allah.
Waaw Aram Fall, maa ngi tàggu ñëpp di leen ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan ak wér ak wér la fekkee tal bara du barkeel. Di wax ni nag maa ngi nuyu samay mbokk yëpp, muy sunu sëriñ yi nga xam ne ñoo nekk Tiwaawan, ñi nekk Tuuba, ñi nekk Njaasaan, ñi nekk sëriñu tariixa yëpp, maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal Yàlla. Di nuyu nag sama sëriñ bi nga xam ne moo ma may werda, maanaam moo ma may werda, waaw, temps yi muy barewul, waaye dama koy wax rek.
Dañu annoncé.
Ah waaw.
Xam naa ñu tënk rek.
Waaw.
Ndax li duuf ci nag bi dañu xaj ci cin li.
Waaw.
Saa su nekk rek.
Waaw kay, waaw, benn nit boobu rek laa doon tudde, muy Mohamed Sarr, mooy sëñ Maniru Sarr sa Louga. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, sëñ Abdou Karim Mbacke ak ñeneen ak ñeneen, parce que bu ma limee damay juum. Li bu di wax rek but ba but.
Waaw. Xam naa mardi prochain ci màggal gi la ñuy wax. Ba tax na am na solo. Assane Faye, nga daal di tàggatoo.
Waaw, la directrice des programmes Aram, xanaa rek di santaat Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, di gërëm ñëpp, di gërëm équipe IRA TV, di wax ni l'union fait la force, mbooloo mooy doole, on fonce ensemble, on gagne ensemble. Jërë ngeen jëf.
Merci Assane, ma bàyyi la nga jox soxna Tina mu tàggatoo.
Waa alhamdulilah soxna Aram, comme àggal nañ suñu émission ci jàmm ak salaam, Yàlla jàppale nañ ba àggal nañ ko ci jàmm ak salaam, ñu santaat Yàlla bu baax a baax, julliwaat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem di wàcc ko ci askanu Sénégal ak li ko wër ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf, ñu daal di bàyyi ki nga xam ne moo ni ataaya te jox ñu saak nag tàng na loolu may taw ay ca nga tàggatoo.
Waaw Aram, Yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm, wàccee ko tamit ci nekk ci mbënd mi, ndax Aram na nga nañ xaar, nañ xalaat yemal xiyam bañ fa nekkee, nan ngay nekkee àddina ak nan ngay nekkee yemal xiyam, bañ lay defal ci sa yëf yi bon. Dañ la koy woon nii comme télé bi nga doon seetaan sa biir néeg, di la woon nii say jëf, li nga daan def ak li nga daan deful. Nañ moytu lool te teg lool te def lool seen bopp, voilà.
Jërëjëf, nee naa ko yomal xiyaam kay dama jaaxle, xam nga dama bëgg dund lool ak ñi ma àndal itam ñu daal di gudd fan. Ah gudd fan am solo lool ba tax na macha allah noonu rek lay demee. Ñu daal di sant gërëm ñi nga xam ne sant suñuy waajur, sant kilifa diine, kilifa aada, ñaanal leen ñu yàgg fi te wér, di ñaanal ak du murid yëpp nag, di ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makkaanimun Axlaa, Xam naa itam Balla Aïssa nag bëgg nañu itam am na kun ne mën nañu fa yóbbu. Kon ñu ngi koy dox balaa màggal gi ñu daal di fay dem, ndax loolee itam dafay am solo. Kon nag ma sant gërëm sant sama ñaari waajur, di leen wax à mardi prochain bu soobee Yàlla ñu fekkee tatal. Jaa ngeen jëf, merci.